Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal ci topp gi. Bëgg a ñëwee seen émission premier numéro ci seen émission bi di Dóor waar, wala bokk seen émission bi di Tous les métiers ci alxuraan ak sunna. Mais bu dee ci Dóor waar nag, bu dee Dóor waar bi ñu ngi ko tuddee fële ca Laayante Biir ci islam, ma dee bi siree ci seen mi ñu ngi ko tuddee émission Tous les métiers. Tous les métiers nag, tey bii mooy numéro bu njëkk bi, ñu naan cee dalal Cheikh Moustapha Kane. Kon seen émission bi nga xam te ni mooy Tous les métiers moo leen bëgg a ñëw yéen. Cheikh Moustapha Kane, bu fekkee yaa ngi ni déglu wala bu fekkee pare nga, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Sëy, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa Laayante Biir, di leen ñaan jàmm ak tawfiq, di rafetlu waxtaan bi, di la fay, di la dalal jàmm, di la wax ne ñoo ngi xaar question yi incha allah. Maa ngi tudd Moustapha Kane nag, dëkk Bambilor. Léegi ñu xaar question yi.
Macha allah, Cheikh Moustapha Kane, ñoo bëggoon a ñëw yéen ci wàllu métier. Cheikh Moustapha Kane moom ci yan métier lay yëngu? Ban métier ak ban métier, wala moom benn métier rek la am?
Waaw, jërëjëf. Waaw, mën nañ ne nag ñun globalement moom ay businessman lañ, comme ni ñu ko xamee. Waaye nag suñu métier wàllu informatique la, lu jëm ci maintenance informatique, ci loolu la ñuy yëngutu, maanaam dépanner ordinateur, installer caméra de surveillance. Incha allah sax ñu ngi am programme bi ko cee boole wàllu jéem a former ay nit ci wàllu woowu. Kon daal ci tënk, ci informatique la ñuy liggéey. Li ci des lépp luy joxe xaalis te dagan it moom ñu ngi ci.
Macha allah, kon nee nga ci wàllu informatique nga yëngu. Ah, Cheikh Moustapha moom kon xanaa mbaa jàng na tubaab bopp? Ak fekkee jàng nga tubaab, sa niveau tubaab, jàng tubaab fan la toll? Ndax am nga bac, ndax dem nga cité comme ni nga waxee, ak it bi nga pare, bi nga daan dugg ci métier informatique, ndax def nga ay formation wala da ngaa def ay séminaire, wala yow fan nga ko jàngee?
Waaw, jërëjëf sëriñ. Waaw, loolu moom dañ ci sawar a tontu, boole ko tontu boo xam ne tontu bànneex lay doon. Mooy ndax ñu bari ci Sénégalais yi foofu la ñu xoolee. Daanaka boo waxee rek liñ lay njëkk a wax ndax jàng nga tubaab. Damay faral di wax ne nag xam-xam moo am solo, maanaam métier mu nekk xam-xam ba moo am solo, mais du làkk wa moo am solo. Ndax boo demee Siin, Chinois bi day njàng ba am niveau nekk ingénieur wala nekk docteur, te chinois la jàng. Soo demee italien bi noonu, boo demee allemand bi noonu, boo demee espagnol bi noonu. Léegi lu tax nag bu dee sénégalais bi wala li ëpp ci africain bi, moom mu jàpp ne pour nga xam yenn métier yi faaw nga jàng français? Alhamdulilah, ñun defuñu école, Yàlla dafa dogal suñu waajur daara la ñu yóbbu woon.
Macha allah.
Ñu newoon ca daara ja doon ñot ñoti, bañ jógee ca daara ja ñu commencé bëgg affaire technique. Kon du jàng français moo tax ñu man si ci man, waaye dañ cee def formation. Su ko defee français bi it xëy na jànguñu ko, waaye nag mën nañ ci faj suñu soxla. Moom mën nañoo lire yenn yi di ko comprendre, suñ liiree texte bi léeg-léeg mën a xam li muy wax ak yu mel noonu. Waaye donte arabe bi sax lañ gën a jekk, donte moom it dafa am niveau buñ ci yam, waaye ci diplôme daal moom, bu dee diplôme amuñu benn diplôme. Léegi nag comme ni nga wax moom, comme technique daf ñoo neexoon, jamono yi ay 2005 dañ doon jaay ay cassette di defaale sax comme ni ngay def nii. Waaw, am na ñoo dañoo amoon caméra di filmer comme ni ngay def nii, di def ay montage. Wala avant loolu sax mooy di jaay ay cassette. Bi ñuy jaay cassette yi njëkk yi nga xamoon yu carré. Biñ demee ba mu yàgg, cassette yi commencé di dem, CD di ñëw. Léegi kon li ëpp ci cassette yi fi ne woon cassette yële la. Kon faaw cassette yooyu dañoo soxla jël ko, transformé ko mu nekk CD, ba mën ko def ci clé, mën koo def ci CD. Comme dama yëngatu woon ci cassette yi rek, te man du ma bëggoon booba jamono raw ma, fu mu toll rek damay bëgg ànd ak moom, parce que dama soxla lu jëm ci information, dama ko yittewoo woon. Léegi nag ma ne kon foog ma am benn ordinateur boo xam ne ci laay mën a soppee cassette yi. Moo tax cassette yi waxtaan yu bari tey Alhamdulilah, ñu ngi ci te ñun ñoo ko jëlee ci kaset def ko ci CD.
Macha Allah.
Ci ndimbalul suñ borom itam, loolu dañ ko ci sant bu baax, di ko ci bàkk, di ko ci kañ, ci mbaaxam la. Waaye ci ñi ko njëkk a def ci béréb bi ma ne ñu bari xam nañ ma Tëngéej, ci ñi ko njëkk a def foofu ci laa bokk. Du ma ne maa ko fa njëkk a def, waaye nag ci ña ko fa njëkk a def, ndax am na ñu ma daan def, ku ma daan dem mu may defaral. Waaye ba mu demee ba mu yàgg, dama ne damay wut sama ordinateur bopp. Jamono yooyu Pencum Tuubaa la. Ñu jënd suñu Pencum Tuubaa ci loo xam ne sax tàggoowuñu, diisoowuñ ci. Parce que booba lañ jàppoon mooy buñ ci diisoo sax danañ ñu ci génne. Te man booba am nañ benn objectif bu ñu am boo xam ne bëgg nañ caa àgg.
Macha Allah.
Léegi bi ñu amee ordinateur bi nag, commencé di liggéey loolu. Di dem ba mu yàgg nag, di miin ordinateur bi. Fekk jëkk loola ci benn cyber lañ njëkk a dem. Boo xam ne dañ fa jàdd rek wax ak borom cyber bi, wax ko ne ko dañoo bëggoon a man ordinateur. Xam nga ñu ngi dégg affaire internet, affaire ordinateur, dem ci benn cyber rek fay 200. Maa ngi fàttaliku cyber bi. Kooku sax bu ma dajee moom xam ko, xàmmee ko. Moom njëkk a jox suuf yi. Ma fay boobu, defe naa une heure de temps 300 la xaw ma 400. Ak xam nga réseau bu yeex boobu, seen ADSL bu yàgg boobu. Affaire bi yeex lool, ma dem mu tijji, defe naa Seneweb xaw ma. Daal di xool benn site bu am ay alxuraan, tijjil ma noonu. Xam nga ñu continuer ca loola. Léeg-léeg ordinateur di panne, ñu woo technicien mu ñëw defaral ñu, léeg-léeg mu panne, ñu jéem a dépanner suñu bopp. Di dem ba fikra bi ñëw na, ñu continuer nag commencé di ci gëstu ba Yàlla may ñu ci xam-xam nag, ñu commencé di ko dépanner. Moo tax ay 2005 lañ jënd ordinateur, mais 2007 ci lañ commencé di installer, commencé nag di yenn panne yi ndaw ndawaan yi ñu koy defar ci tënk.
Macha Allah. Kon wax nga ni sam njàngum tubaab taxul mu sori, arab nga jàng, te xëy na sa arab sax xëy na maanaam yenn ñëw yi des na. Ba pare yaa ngi ñëw ci wàllu informatique, te ko informatique ko xam-xam ne wàllu xarañ na. Te wax nga ni mu la dikkee mooy li la ci gën a dugal mooy bëgg gi ak volonté boo xam ne amoon ko ak doom boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na la ko ci. Waaye xam na ne ko wax wàllu kii, il faut nag nga wax tuuti ci wàllu njàng. Yow ci ban langue ngay liggéey? Wala yow comme yow arab nga jàng, da ngaa continuer ci arab bi, wala da ngaa gëstu yeneen langue yi di ci jëf, di ko kii, maanaam di ko jëfandikoo ci kii bi?
Waaw.
Ci métier bi kii.
Alhamdulilah sëriñ. Waaw, langue bi mooy li ma wax ci njëlbeen. Maanaam xam-xam bi xam-xam la tudd. Mu des it nag langue bi, maanaam nit ki dana yor ordinateur am bëgg koo def arabe, am koo xam ne français la bëgg ñu installé ko, am koo xam ne espagnol, am koo xam ne anglais, am koo xam ne chinois, am koo xam ne leneen. Waaye daal bu dee ci installation bi moom ak dépendre ko moom, langue bu mën a doon ci kàttanu Yàlla, bu dee lu mel ne espagnol wala arabe wala français wala anglais wala italien, ndax yooyu moom dañ koo jot a installé ay yoon yoon.
Incha Allah.
Maa ngi fàttaliku nag benn bis boo xam ne dafa am koo xam ne machine am allemand moo ci ne woon, langue bi allemand la. Mu ne woon nag naa ko ko transformer def ko français. Keroog nag am naa jafe-jafe tuuti. Ci laa xamee ne ndekete man kon bu ma newul dégg naa anglais, dégg naa français, dégg naa espagnol, ñoo la ñoom langue technique bi am na lu ma ci xam ba bu ma ciy liggéey du ma am jafe-jafe. Waaye keroog am naa jafe-jafe lool pour jël allemand bi yóbbu ko français. Waaye Yàlla dimbale nañu ba aussi ñu mujj réussir loolu, ñu mujj. Moo tax bu dee langue yi moom, bu dee machine bi da nga bëgg ñu defal la ko arabe, dañ koy def. Mais dañu bëgg mu doon français, dañ koy def. Moo tax sax Yàlla dimbale nañu ba installation yi jàkkee Windows XP yeeg yëpp nuru. Léeg da nga gis machine boo xam ne borom da koy installé. Bu ko installé, arabe lay doon, mais caractère yi day juutu, maanaam du mën a lire arabe bi, day daggate.
Daggate kii.
Si machine ordinateur yi ba yu mel ne boo ko dama koy jël, ma defaral ko borom pour mu mën a lire arabe normal. Moo tax bu dee langue yi, alhamdulilah, ci langue yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla ci li ñuy liggéey. Bu dee ci côté soft bi tey, ordinateur itam defar bi dafa am ñaari xaaj. Dafa am li ñuy wax côté soft, mooy logiciel yeeg programme yi, mooy li nga xam ne doo ko laal. Bu dee côté hard mooy li ngay laal, matière bi, maanaam carte mère bi wala disque dur bi wala processeur bi, yooyu da nga koy laal. Waaye système d'exploitation bi nag, Windows XP la, Windows nangam la, loolu mënoo koo laal, mënoo koo laal. Léegi nag lu mu gën a yàgg nag da ngay gën a am expérience, ndax loolu fi muy feeñe, dama koy wax lu bari, Mooy koo xam ne da nga daan installé, ndax ordinateur bi ma njëkk am Windows 98 moo ca nekk. Ma liggéey ci tuuti, na changé ko Windows XP, boobu moo door a génn. XP 1, ñu installé XP 1, commencé XP 2 ñëw, ñu utiliser ko, XP 3 ñëw ci suñ kanam, ñu utiliser ko, Vista ñëw, ñu liggéey ci, xam ci lu bari di ko installé. Yàlla dogal Windows 7 ñëw, ñu di ci góorgóorlu, Windows 8, ba fi ñu nekk ci Windows 10.
Macha Allah.
Kon noonu nga toftalee loolu daf lay dimbali. Mooy yow boo doon installé tey Windows 10, nga xam ne boo installé ba pare, par exemple pilote yëpp dafay ñëw. Waaye bu njëkk boo installé ba pare pilote yi du ñëw. Moo tax boo installé woon ak Windows 10 bi pilote yi am problème, yow da nga xam ni nga koy defaree, parce que daan na la dal ca Windows XP. Kon bu dee langue daal, ci gàttal, ci kàttanu Yàlla, ci langue yëpp la ñuy liggéey.
Macha Allah. Yaa ngi wax informatique. Informatique nag, bu ñu waxee lu yaatu la. Yow moom xanaa ci defari machine rek nga yam ak ay affaire maintenance, wala boole nga ci yeneen?
Léegi waa informatique dafa yaatu. Comme loolu ñu ko waxee, ordinateur ñuy liggéey. Bi ñu demee ba mu yàgg itam, caméra de surveillance commencé, ñu commencé moom it di ko def, di ko installé. Moom it defuñ ci benn formation. Defuñ ci formation, mais maanaam gëstu lañ ci def daal. Dama bëgg a wax ne du formation boo xam dañoo dem ci benn école wala dañoo dem ci benn nit, déedéet, waaye dañoo def ay effort, wax dëgg Yàlla, di ci gëstu ba am ci xam-xam moom itam. Ba am na ñoo xam ne sax moom lañ ma xamee.
Macha Allah.
Maa ngi am benn client boo xam ne keroog biñ demee ba mu war a defar lu ordinateur, maanaam bi ma ko nee mën nañ ko defar, loolu daf ko jaaxal. Nga xam ne ka ma booleeg moom, moom ci ordinateur la ma xamee woon. Ba Yàlla dogal caméra yi am problème mu ko, parce que caméra rek laa doon liggéey ak moom, surveillance yi. Waaye moom jàppoon na ne ordinateur mënuma ci dara, maanaam ci caméra laa gën a xam. Am na koo xam ne defe na ne caméra laa xam, xaw ma ordinateur. Am na koo xam ne defe na ne ordinateur laa xam, xaw ma caméra. Waaye alhamdulilah, yëpp moom Yàlla may nañu ci xam-xam bu set, wax dëgg Yàlla itam, bu leer, bu baax itam. Waaw, kon noonu la. Yooyu daal moom lu jëm ci caméra de surveillance yëpp, yooyu yëpp moom la ñuy liggéey. Comme ni nga xamee ne ordinateur dañ koy installé di ko dépanner, même caméra de surveillance bi bu amee problème dañ koy defar. Moom it Yàlla may nañ lam ñu mayee ca lee ni la ñu mayee ci lii.
Macha Allah.
Moo tax bari na ñuy am ay caméra di am jafe-jafe wu caméra bi du enregistré, fekk ma ngay enregistré, wala am na panne bu ca ndaw boo xam ne moo tax du enregistré. Yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla dañ koy defar ñun. Waaw, dañ koy defar. Moo tax wax dëgg Yàlla mboolem ñi ñu ko liggéey it amaguñ ci kenn problème.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Léegi caméra de surveillance yooyu ngay wax noonu, ndax yow maanaam masalan tey ku ni soxlaa da ngeen di waxaale nga dem jëndi caméra yi ñu installé ko benn, ak bu fekkee da nga ko installé ba pare, maanaam entretien bi ñaata weer wala boog ñaata lay diire, ak it yow wala yow bu fekkee ne yàqu na ci diggante bi da nga ko koy changé, wala ci yan maanaam yan contrat ngay liggéey ki nga xam ne dafa bëggoon na caméra de surveillance, yan contrat ngay liggéey? Ak it caméra de surveillance gis nañ ne ñenn ñi daal ñoo xam ne dafa bari ay jafe-jafe, ma ay panne ak ay nangam ak ay nangam. Yooyu tamit yan boo tontoo suñu laaj ba pare moom tamit yan orientation nga ci jox, ndax yenn saa yi caméra yi ñuy jënd moo baaxut, wala ñi koy utiliser comme ni nga ko waxee léegi ñoom ñoo ko xamut wala?
Waaw, xam nga loolu.
Maa ngi jégalu ci laaj yu bari yi ma boole.
Non, amul benn problème.
Waaw.
Moom laajal rek tey moom loo laaj incha Allah ñu tontu ci. Léegi waaw, caméra bi ndax loo du bi njëkk bi nga ne di.
Maanaam ndax yow masalan tey bu ma soxla woon.
Waaw, ki soxla caméra.
Waaw, da lay jox xaalis ngay jëndi wala da ngay jënd ñëw?
Maanaam li ëpp moom li ñuy wax ak yow, dañ la naan defal la devis, ne la temps ngay fay. Boo fayee ñun ñooy indi lépp. Des fois mën nañ la ne avancé nangam somba lu mu ndaw ndaw, mu nekk loo xam ne day téye, day dëgëral contrat bi. Ndax xam nga Sénégal ni mu demee rek, mën ngaa wax ak nit ba mu dëgër, mu ne la bu subaa ñëwal, nga ñëw mu soppi. Bu dul woon loolu, mën nañoo wax ak yow ne la da ngay nekk ba bañ pare nga door a fay.
liggéey ba pare
Ndax li ñuy def alhamdulilah sant nañ ci Yàlla.
Incha Allah.
Te it jafe-jafe yi bëri wu ci daal. Xëy na nag nit mënut a mat. Nit ki mën naa defar dara mu am as problème su ndaw. Waaye lu ci mën a am it dañuy assumer suñu responsabilité. Parce que toujours ñi may liggéey loolu laay wax, dama naan man sama numéro moom, man du ma filtrer numéro. Téléphone bi du sonné may bañ a jël. Waaw, parce que Lu ma mën laay wax, maanaam lu ma mën laay def, te it lu ma xam laay wax. Waaw, lu ma engagé wu ba ma ne mën naa ko rek, ci kàttanu Yàlla, waaw, mën nañ ko. Waaw, loolu nag xéewal la koo xam ne li ñuy wax mbirum loo xam ne man sax mënu ma ko expliquer, ndax am na ñoo xam ne li leen di jaaxal, nangam foo ko jànge. Ndax fi ne tey boo defee ci métier bi, am na koo xam ne xereñ na lool ci tijji ordinateur, mais caméra xamu ci dara.
Incha Allah.
Wala am koo xam ne xereñ na lool ci caméra, mais ordinateur mënu ci dara. Gis koo xam ne xereñ na lool ci ordinateur, mën naa am sax caméra, mais côté réseau, côté internet beeg yi ci aju, mën na ci am ay jafe-jafe. Ñun nag ci kàttanu Yàlla la lépp Yàlla dañu cee dimbali, mooy ci côté ordinateur bi, ci côté réseau bi. Bu ma nee côté réseau bi mooy mënoon nga am sa internet, nga xëy xëy internet bi jàllatu ci machine bi, wala nga ne internet bi kat dafa nekk ci kër gi ci suuf, dama bëgg mu yéeg ci étage bi, wala dama bëgg mu yéeg troisième étage wala quatrième étage, wala centre bi sax, centre commercial bi, dama bëggoon fépp am internet. Ñu wax la ne la nii ak nii, defaral la ko fépp ci kàttanu Yàlla am internet. Loolu itam Yàlla may nañu ci kàttanu Yàlla, parce que tey ñaaree am bu paanee internet bi jàllul, soit paan boo xam ne ci côté fournisseur bi lay jóge, lu mel ne Sonatel moom mooy team bi, ci moom lay jóge, wala yow muy loo xam ne ci yow sa côté. Bu mu ci mën a doon, buñ ñëwee buñ xoolee danañ xam ne lii ci côté Sonatel la, ñu woowaa Sonatel ñu ne ah, nii ak nii ak nii la ñuy def, ñu def ko mu dañ, wala buñ xamee ne ci yow la, incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu defaral ko. Defe naa ne leer na, amul buñ bàyyi ah.
Waaw, damay ñëwaat tuuti ci wàllu kii bi, wàllu caméra de surveillance yi. Waaw, caméra de surveillance ci masal tey nit ki mën nga ko defal mu ne ci kër, mais ki nga xam te ni tamit maanaam dafa yor masal dafa yor ay béréb liggéeyukaay te am ñoo xam ne ñu faa nekk sant kan ak Sàll, xam ne mu bëgg di bàyyi xel ci ñoom, ndax moom da nga ko mën a installé waaleel ko ci jumtukaay ya muy yóbbaale, yi muy mobile ya muy yor, moo xam ci otoom la ci nangam, nga xam ne moom dana mën a, même bu nekkul ci bureau ba sax, dana mën a am.
Waaw.
Wala déet?
Waaw, alhamdulilah.
Waaw.
Am na sax laaj boo laajoon léegi, dama ko fàtte woon, mooy ndax da nga garanti.
Waaw.
Waaw, ndax da nga koy garanti waale ak temps bi. Garanti sax li ñu koy faral di def bëriwul. Mais nit ki bu ñu xamee ne yitte woon ko itam, bu ñu waxee léegi ba dégg ko, ci kàttanu Yàlla mën nañ ko defal garanti boo xam ne dañ ko naan fii fekk 6 mois wala fekk 4 mois wala fekk nangam, ça dépend ca nag garanti ba demee. Garanti nag dafa am ay façon. Mooy am na panne boo xam ne kenn du ko garanti, maanaam lu lakk loo xam ne courant bi moo ko lakk, loolu kenn du ko garanti. Loo xam ne da ngaa sàggan mu wadd toj, loolu kenn du ko garanti. Waaye xëy na loo xam ne défaut de fabrication la, loolu moom même buñ ko garanti wul woon, défaut de fabrication su amee, ah, en tant que nit, su boobaa dañ la ci jàppale. Bi ci des, jafe-jafe yi li tax mu bari ci, comme ni ma la ko waxee, mooy mbirum technique moom moo mel noonu. Loo gis dafa soxla entretien. Moo tax société yu mag yëpp faaw dañuy am ay informaticiens, dañuy am ay techniciens yoo xam ne ñoom ñooy saytu mbir mi. Mais affaire technique moom dina da ngay teg nii rek daal di jaaxal ne léegi pare naa ci. Déedéet, ñi ci bari it entretien bi lañ dul fonk.
Surtout.
Entretien bi lañ dul fonk, ndax man ku ma installé caméra, li ëpp li ma lay wax, boo toogee 5 jours vérifier est-ce que mi ngi enregistré, est-ce que enregistré wu. Bu enregistré wu, nga woote ne ah, affaire bi de enregistré wu, ñu ñëw. Bu ñëwee ne la ah, lii de nangam ak nangam, defaral la jàll. Am na koo xam ne nag moom dafa sàggan, dañ koy installé mu bàyyi ko foofu, du ko xool, du ko seet, xamul ba xam am na lu ca lakk, xamul ba xam, xamul ba xam. Loolu nag ci responsabilité nit ki lay dellu. Waaw, nit it dem na xëy na ba gedd ko, te fekk xëy na lañ ko installé moo baaxul, wala la war ci entretien Moo baaxul.
moo des.
Parce que am na ñoo xam ne ñu mel ne man, ñëw installé rek dem bàyyi fa noonu, buñ lay woowaat duñ la gis. Ki ba keroog nga ko installé, keroog nga fa gëj, te waa ji xëy na maîtriser wul panne ba ca panne sax mën na bañ a garaaw, mais comme nit ki xamu ko, su boobaa yooyu yëpp moom mën naa indi ay jafe-jafe.
Macha Allah. Ma ñëw ci laaj bi, xam naa nga bi ngay tontu bi moom nga war njëkk, moom mooy ki nga xam dafa am bérébu liggéeyukaay.
Waaw, bérébu liggéeyukaay bëgg di gis à distance.
Waaw, comme fu mën nekk rek.
Waaw, fu mën a nekk effectivement, yooyu dañ koy defaraale comme defal ko ci téléphone am.
Loolu day aaju internet wala?
Waaw, day am internet, am na yu bari yu aju moom lañ lay wax. Day am internet këram, après ñu defal ko ci téléphone am. Su ko defee fa mu nekk, bu dee dafa dem Dubaï, dafa dem France, dafa dem Makka, fu mu nekk mën naa xam la nekk place am. Bu ko neexee mu enregistré foofu, bu ko neexee mu photo, ila axiri.
Waaw, gis ñu lay laaj comme nee nga macha Allah yaa ngi yëngu ci wàllu informatique, te informatique moom koo wax Wax wàllu njàng te nee nga sa njàngum tubaab demewul noonu. Est-ce que tamit mosoo am problème ñu boole la ak nit rek nga ñëw rek mu war laa nga war koo installer, mu ne la ana say diplôme? Est-ce que yu mel noonu tamit du la gaar des fois?
Non, des fois moom.
Parce que Sénégalais tamit am na ci yoo xam ne ñu ngi koy liggéeyal ay.
Waaw, li nga wax moo am.
Waaw.
Parce que su ma juumul, bu ma juumee ñu baal ma. Parce que jànguma ci njàng mi sori. Jàpp naa ne ñi dem université, ñi def, ñi am bac S, série S, buñ demee cité dañuy defaat concours def côté informatique. Kon métier mu xarañ la, métier mu xalaat la. Comme li nga wax nii nag moom day am. Loolu daal def bu ma juumul, defe naa ñaari yoon daal la ma masee daal. Kenn ki moom daf ma woo ne ma da ngeen di liggéey, fekk ma defoon benn publicité, ma wax ko, mu ne ma léegi est-ce que dégg nga français? Ma ne ko dégguma français, man sax maa ko waxal sama bopp. Mu ne daal kon loolu mënut a nekk parce que bu amul client tubaab wax wax ma nangul ko. Bi ci des itam benn koo xam ne dama koo xam, xam naa bu seetaanee vidéo bi dina xam, mais du ma tudd turam. Léegi dafa am benn mbokkam boo xam ne tubaab la, dañoo yor société bu mag, ñu gañe woon marché bu mag, amoon jafe-jafe nag ci ak benn technicien bu ñu liggéeyandoo, parce que yi ñu am yépp dañ leen di.
Waaw.
Xam nga sama mbokk yi rek ñoom ñu ngi noonu.
Doo ko tëggoon delle.
Waaw, léegi Yàlla dogal nag bi ma man ma ah yow de dinaa la boole moom. Ma ne ko nag man moom li nekk ci man moom laa da nga koy teel a xamal ne ko dégguma français. Xam nga français mën nga ci am loo xam ne boo ko waxee mën naa ko comprendre, mais xëy na dégguma ko dégg boo xam ne.
Danga ko mën a làkk.
Waaw, bu xóot la. Làkk ci lu ma ci bëgg a wax ak nu ma ko bëgg a waxee. Loolu mënuma ko. Léegi nag bi ko kooku waxee loolu, tubaab bi ne ko loolu ak français la, mu ne ko loolu mënut a nekk, parce que mënut a nekk di kii ba nag déggul français. Mu mujj àgg ci ne ko li ma koy ñaan mooy nañ def benn, bu dee stage la koy tuddee wala essai la koy tuddee, lu mat 3 mois wala 4 yoo xam ne moom salaire bi dañuy waxtaan rek ba déggoo. Dégg nga, mu ne ko daal loolu mënut a ne parce que waa ji mën déggul français ba pare di man lii. Bi ci des nag contraire bi, am na ñaar ñoo xam ne kenn ki français la, man nga ne moom it moom dafa ñëw ma liggéeyal ko. Loolu yàgg na tuuti nag, yàgg na du jamono ci, defe naa ay 2014. Léegi ñu boole ma ak moom, bi ma ko liggéeyalee mu dellu France, te moom it gëstu na ci informatique ba macha Allah. Léegi Yàlla dogal nag bi mu demee ordinateur bi amaat benn problème. Léegi ma war koo dépanner à distance. Léegi nag bi ma wooyee ne ma ordinateur bi de am na lu ci mujj am, boobu sax problème bi garaawul woon.